نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen. Ñu ngi fii nga xam ne moo ci diwaanu Maris, jege lool Senelec bi nga xam ne fii la daal di nekk, waaye jege itam fi nga xam ne moom mooy ci kër Aly Ngouille Ndiaye. Ñu ñëwaat seet si ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamed Ndiaye, nekk élément Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul. Moom nag moom mooy maamu Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazane Ba. Du nekk koo xam ne itam Yàlla da ko may lool, waaye nekk itam boroom xam-xam, jege lool Cheikhul Khadim. Moom nag léppam Cheikhul Khadim la, ba sax ñu koy daal di tuddee di Cheikh Mouhamed Ndiaye, nekk jaamu Cheikhul Khadim. Moom la ñu seet si waat ngir waxtaan ak moom ci may yi nga xam ne am na ko ci Serigne Touba Khadim Rasoul, am ko itam ci ki nga xam ne moom la yaakaar doyloo ko, di maam Cheikh Ibrahima Fall, Fall Ndiaga Yaram Fall, Amari Ngoone Sobel Cendel ak Birima ak Maawo, damel ma Samba Takko, damel ma Xure Jokoli, damel Samba Yaya Fall, ki nga xam ne moom la ñu fayee sorol bu mag ba ca diwaanu Touba. Kooku nag moom la yaakaar doyloo ko, Cheikh Mouhamed Ndiaye. Moom la ñu seet si, borom ndomb yi nga xam ne bu la defalee ndomb doo accidenté, waaye itam bépp li nga xam ne mooy loraange du la daal di dal. Cheikh Mouhamed Ndiaye moom la ñu seet si ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy ci Cheikhul Khadim, waxtaan ak moom itam ci jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ña ngi koy dund te mun ci am saafara. Moom nag dafa yor li nga xam ne moom mooy saafara sile. Cheikh Mouhamed Ndiaye fii ci diwaanu Maris sur Sans Limites TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen. Comme ni ñu ko daal di tàmbalee, ñëwaat nañu seet si kilifa gile di Serigne Cheikh Mouhamed Ndiaye, nekk élément Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul. Man moom nag moom mooy maami Abdoul Khadir Mbacké Lazane Ba. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte lool seet si wàll tey ci Sans Limites TV.
Jërëjëf Sëriñ Alburax, ñoo ngi leen di fay di wax auzubillah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Alburax, ñoo ngi leen di fay ngeen gi pay, di leen wax ne bienvenue. Jërëjëfe borom Touba, est-ce que borom Touba cey borom Touba, borom Touba mul moroom, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina aboori jaalullahi suñu sëriñ. Bienvenue, la télévision Sans Limite est revenue chez le marabout Sans Limite.
Jërëjëf kilifa gi. Ku wax Cheikh Mouhamed Ndiaye, xel dem ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké Abdoul Aziz Bara Khadim Rasoul.
Waaw, Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké Abdou Aziz Bara Khadim Rasoul, kooku day sama lépp, sama sëriñ, sama wëllëre, sama xarit, sama lépp, di Serigne Touba mu sotti ci man itam, ndax Serigne Touba moo jaarale li mu jaarale ci loxoom, mu ñëw ci sama loxo. Waaw, di it koo xam ne nii dafa spécial ci man, ndax sama sëriñ ba, sama wasila, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi toogaloon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di Cheikh Ibra Fall mu sotti nag moom kenn laam-laamewut sax nag ak Cheikh Ibrahima ci boppam. Waaw, moom moo ma yëkkati ci sama loxo, teg ma ci loxoom, dénk ma ko ndénkaan. Loolu nag doon loo xam ne dafa rëy ci man lool. Looloo tax Sëriñ Fa Modou Bara taxawaat ñaari cër ci man, ndax day sama kilifa benn ba pare sama kilifa dénkaat ma ko. Waaw, Serigne Cheikh Jëmb Fall mooy sama sëriñ, di sama wasila. Waaw, ci moom laa mujj sukk jébbalu ci sëtu Sera Fall yi. Kon bu ma yëkkatee dénk ma Serigne Fa Modou Bara Mbacké, loolu mooy ànd leen, moo tax ma ànd ak moom doon ab Cheikh Ibra ci moom, sotti nag doonum Cheikh Ibra Fallam. Bismillah.
Serigne Jëmb Fall dafa mel ni mooy Cheikh Ibra.
Mooy Cheikh Ibra mu sotti, ndax moom xam nga bàyyiwu fi benn leer, moom bàyyiwu fi benn leer. Waaw, moo tax ma ne maay Cheikh Ibra Fall mu njëkk ma, maa dikkaat di Cheikh Ibra, moo tax yoon wi aw ma fi bant. Waaw, kooku mooy Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Dund na 100 at yoo xam ne ëpput manqué wut. Waaw, ànd naa ak moom 17 at. Waaw, ba mu toogee ci xilaafa gi ba ni mu nelaw, moo doonoon sama sëriñ, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Cheikh bi. Fa ñu koy tàmbalee nag ci waxtaan bi le moom mooy ci mbiru Serigne Mouhamed Ndiaye. Kan mooy Serigne Mouhamed Ndiaye?
Ah, kooku ku baax la, kooku ku baax la. Damay wax ne sax wàllu yu la, nit ku baax, murid sadex, ku bëgg Serigne Touba, di magum taalibe nag lool. Mi ngi doon wattu barab bi nga xam ne mooy barabu way juru Serigne Abdou Khadir Mbacké ak leeru Serigne Touba bi ñuy wax Soxna May mu mag. Moom moo doon wattu seen barab. Ku xam barabu Cheikh Ibra rek, mooy barab bi ngay mujjee jot bala ngaa dugg barabu Cheikh Ibra.
Sëriñ boobu moo doon wattu barab boobu. Damaa siyaare barabu Cheikh Ibra ba génne ci pour porte bu ndaw bi dend ak sëñ Ablaye Fall ak Chérif Assane. Ma romb ko bëgg a jàll, mu ne ma: "Hey sëñ bi." Ma ne ko: "Kaay." Ma dikk, mu ne ma: "Kaay ziyaare fii, soxna May fi nekk ak way jur sëñ Abdou Khadre." Ma ziyaare ba pare, mu daldi ma: "Na nga tudd?" Ma ne ko: "Man Mouhamed Ndiaye." Mu ne ma: "Ah, yow kay sama turandoo ga." Daldi téye sama loxoy, ndeysaan, bës ko, sujjóot ci, daldi koy fóon, daldi ma: "Dama laa gis rek xam ne ku baax nga. Waaw, ma bëggoon a fasante yow kóllëre ngir jëmmi sëñ Tuubaa." Ma ne ko: "Nangul nañ la ko te dëxëñ nañ ko ci kóllëre gi ma seq ak sëñ Tuubaa." Mu ne ma: "Yow mii?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Noo seqee sëñ Tuubaa kóllëre?" Ma nettali ko ni mu amee, ne xamal ko ne sëñ Tuubaa damaa feeñu, wax ma ne wax ma li nga gën a bëgg ma defal la ko, comme ni ma ko waxee ci vidéo bi passé. Ma wax ko ne ko ngay sama wëllëre àdduna ak àllaxira, Sëriñ Tuubaa ne ma nangul naa la ko. Moom daal bi ma ko nettalee xise boobu dafa yuuxu di jooy comme xale bu ndaw ba ronkoñ yi di tuuru di tuuru. Mu téye sama loxo ne ma: "Damaa bëgg nga nangul ma kóllëre gii ma lay ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa moom. Ba pare ma wax la lu tax may jooy, bëgg nga nangul ma ko. Waaw, dama bëgg nga yërëm ma, nangul ma ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa." Man na ko: "Nangul nañ la ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa." Mu ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin." Daal di foonaat sama loxo, daal ne ma: "Gis nga man mii maa toog, kenn nettaliwu ma, sëñ Abdou Khadir Mbacke toog." Waaw, mu ne ma Jean Collin ñëw ànd ak Abdou Diouf ak délégation bu mag, ñoom Habib Thiam, ñoom ñëpp. Nee na ñu ñëw, sëñ Abdou Khadir mi ngi toog jublu penku. Nee na maa ngi toog ci wetam de. Nee na Jean Collin ñuy waxtaan ba waxtaan wi xumb, Jean Collin ne ko: "Man de Mbacke damaa bëgg a fasante yow kóllëre." Nee na ni sëñ Abdou Khadir Mbacke toogoon jublu penku, nee na dana warang wan ko ginnaaw ba jublu sow, ne ba muy ñetti yoon, ne ko: "Déedéet, loolu mënta nekk de, mënta nekk de, ndax ñun duñ fasante kenn kóllëre koo xam ne bu ëllëgee duñ la jébbal sëñ Tuubaa, ndax ñun képp kuñ fasanteel kóllëre, bu ëllëgee dañuy téye sa loxo bi jébbal la sëriñ Tuubaa, xamal ko ne kii ku suñu wóllëre la woon. Waaw, moo tax duñ ko defal kenn koo xam ne nii gëmul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam." Nee na maa fekke loolu, kenn waxuma ko. Kon yow boo nee Sëriñ Tuubaa moo ne la wax ma li nga gën a bëgg ma defal la ko, nga ne ko ngay sama wëllëre àddina ak àllaaxira, mu nangul la ko, moo tax ma bëgg nga doon sama wëllëre.
Jërëjëf.
Lii mooy sama xamee ak Serigne Mouhamed Ndiaye. Ma koy ñaanal Yàlla yeesal ay leeram ci darajey Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbil alamin. Am na jëmm ju sell, jëmm ju baax ju daan toog ci bërëb bu mag bi, daan jàng alxuraan ak xasida. Di Serigne Mbacke Diop.
Waaw. Serigne Mbacke Diop Waliyu Kamal, ku baax a baax a baax, ku baax. Waaw, Serigne Mbacke Diop ci barabu Sëñ Tuubaa bi la nekk, lekk na fa lu ëpp 20 at. Ku baax, ku sell, boo ko xoolee sa xel mépp dem Sëñ Tuubaa. Waaw, buy dox tànk bi bar lool, ndeysaan. Macha Allah, seddu guy nag. Waaw, di nit ko xaw a am tuuti taxawaay te ñuul, ñuulaay bu leer nañ, doon ku baax nag. Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa, moom moo ma bëggal boppam, moo ma feeñul boppam itam ci biir jumaa ja. Booba romb na 20 at daanaka. Fekk ma ma taxaw, mu jox ma loxo, dal di may nuyu, dal di may lëng, dal di ma: "Dama laa bëgg, dama laa bëgg ngir si jëmmi Sëñ Tuubaa, dama laa bëgg. Waaw, dama laa bëgg, yow sama xarit nga, sama xarit nga, sama xarit nga. Waaw, sama wëllëre nga lool lool lool. Waaw, sama wëllëre nga, nañ fasanti ko la." Ñu fasanti ko la, mu ne ma: "Nangul nañ la ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, di ko seedeel Sëñ Tuubaa." Waaw, moom foo ko fekk ci barabu Sëñ Tuubaa bi lay nekk, mooy mag ñi toog ci buntu barabu Sëñ Tuubaa bi di jàng alxuraan, xasida, ci nga xam ne saa yoo siyaaree Sëñ Tuubaa bay génn, buntu bi ngay génne, ñoom ñoo teg mat laay noonu ci suuf, ñoom moom ngay rom foofu. Sëriñ Mbàkke Jóob, ñu fasanti kóllëre, mu ne ma nag: "Jàllab bi nga sol laa bëgg nga jox ma ko addi Sëñ Tuubaa, ñu fasante ko kóllëre." Ma ne ko: "Damaa ñëw Touba tey indaale ko, te moom dongu laa indi, waaye maa ngi dem Dakar léegi sumi ko, bu subaa mbaa ginnaaw suba, lu mu yàgg-yàgg danaa la ko indil." Ñu dem, ñu teg ci 2 jours ci gannaaw ëllëg sa, ma ne waat waa kër gi: "Maa ngi dellu." "Ah, looy wuti Touba?" Man leen: "Mbuum mii ma soloon laa dajeeg waa ju baax, mu ne mu bii la taamu, bii la bëgg ma jox ko ko addi Sëñ Tuubaa, ñu fasante ko kóllëre, te fas nañ ne kóllëre, te mbuum mi mooy doon seede bi, dama ko ko yóbbu." Ma daal di xëy dem Touba, daal di egg si jox ko mbuum mi. Fi ma ko ko joxe, ma jox ko ko, mu bég lool, sant Sëñ Tuubaa, daal di jël mbuum mi nag ne ko saraax sol ko. Ci saasi fi ma taxaw di wax ak moom ci biir barabu Sëñ Tuubaa, fa la sole mbuum mi. Waaw, ñu fasante kóllëre la, mu téye sama ñaar loxo yi ñaanal ma, ne ma: "Yow sama xarit nga, sama xale bi xame bi daa yàgg, sama wëlëre nga, tàllal sa ñaari loxo." Ma tàllal, mu ñaanal ma, ne ma: "Sëñ Tuubaa mii la ñuy dénk kóllëre gi, kii moo koy seede." Sëñ Mbàkke Jóob moom wëllërante nañ lu ëpp 20 at. Waaw, muy ku baax nag, ku baax koo xam du ma dugg mukk Tuubaa ba génn, mu génn te dem ma ci biir jumaa ji ziyaare ji ko. Waaw, Yàlla dogal nag jamono yi weesu, war naa toll ci ay 8 mois ci ginnaaw, ma daal di fay egsi, daal di laajte kilifa gi, ma fekk foofu mu toog fi mu daan toog. Mu nuyonteeg moom, ndeysaan, dal ne ko: "Ana sëñ Mbàkke Jóob mi daan toog fii?" Mu ne ma: "Dafa nelaw." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Dafa wàcc ci liggéey." Ma ne ko: "Kañ?" Mu ne ma: "War naa mat 2 weer mbaa 3 ci ginnaaw." Waaw, ma ne ko: "Ah, sama wëllëre la." Mu ne: "Yow mi sa wëllëre la woon?" Mu ne: "Ah, alhamdulilah, yow de li ma la bëgg a xamal mooy war ngaa sant Yàlla, kooku du ku ne lay wëllëranteel de. Jëmm jooju." Ma ne, mu ne ma: "Yii, kooku képp ku mu wëllëranteel am na lu Yàlla def ci yow.
Waaw, ku mu wëllërante rek ku am cër nga ci Yàlla, xanaa nga xam ko mbaa nga ñàkk ko xam, waaye du ku ne lay doon wëllëreem. Ne ma fii mu tëddoon, fii muy toog di jàng xasida yi Sëñ Tuubaa ci barabu Sëñ Tuubaa bi, fii la wàcc liggéey. Julli na tisbaar ba pare jàng xasida yi ba mu egg, mu tëdd sonnu daal di nelaw nii. Waaw, mu ne ma kon day yow day, ah, xam naa ne day am nga lu jafe ci moom. Kooku du ku ne lay wëllëranteel. Ku mu wëllërante rek ku am lu suñ borom def ci yow la, waaye te itam ku am cër ci sa borom nga. Waaw, kon ñu ngi ñaan moom Yàlla taas ñu ci barkeem te yokk ay leeram moom Serigne Mbacke Diop.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Fàttaliwaat internet yi que Cheikh Mohamed Ndiaye moom la ñu seetsiwaat. Keroog dafa am loo ma waxoon, waaye mujjuñ cee xuus. Dag ne am na pays Yàlla yi, ku àndul ak borom Touba doo fa am accès.
Waaw, am na ci pays Yàlla pays boo xam ne ku àndut ak Sëñ Tuubaa doo fa am accès. Waaw, loolu lu wér la, ndax dafa ci xam nga nit mënut a wax lu mu xamul. Dafa am bis am ci pays boo xam bi ma yegsee dama ne jaas malayka mi jóge nee ne ñaadam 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 ba ci digg yoon wi taxaw, daal di firi ñaari loxoom taxaw mel ni kuy baare ku bëgg a dem. 3 mètre dox sama diggante ak moom, moo waaxu ba dese 1 mètre 50, ma ne ko saa baaram joxoñ ko ne ko hey, man borom Touba laa àndal de, Cheikhul Khadim Cheikh Mat Bamba. Mu dal ne waat nii la ñaari loxo yi teg ko ci dënn bi, dal di sëgg ba jëm bi di laal óomam yi, mu siggi. Loolu mooy signe pardon. Dal di jàll, demaat toogaat fa mu toogoon, ma jàll. Ca laa xamee ne fii ku àndut ak Sëñ Tuubaa mbaa nanguloo Sëñ Tuubaa doo fi dem. Waaw, loolu moom lu wér a wér a wér.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Bisimilah.
Ba ca topp, Cheikhul Khadim da laa yóbbu aljanna.
Waaw, sëñ bi yow fooy jëlee révélation yi? Xanaa da ngaa xool Facebook bi. Loolu gis nga nag la ma waxoon ci vidéo bu njëkk ba ak li ma wax fii, xëy na télévision yi moo bari loolu, waaye képp ku ma xam na la wóor ne lépp lu ma wax fii wax naa ko 17 at ci ginnaaw. 2007 journaliste bu mag bu nekkoon Le Messager ñëw na sama kër, ñu def ci interview ci cassette boo xam ne une heure de temps la. Lépp lu ma wax ci vidéo bu njëkk ba ak li may wax tey jii ak li may waaj a wax mi ngi woon ci cassette boobu.
Naka la la yóbbu aljanna?
Serigne Touba nga ma yóbbu aljana en 1994. Firdawsi laa wax de, Firdawsi. Waaw, ndax moom moo ne Firdawsi laa dëkk maag sama ñooñ, kon fa ma ko fekk mooy Firdawsi. Firdawsi bis penc la ma Sëñ Touba woon, nit ku ñuul, nit ku xees, nit ku weex, nit ku jaune. Nit ku jaune mooy asiatique yi, nit ku xonq mooy naar yi, nit ku ñuul mooy africain yi, nit ku weex mooy tubaab yi. Mboolem ku Yàlla bi ne ñëpp lañ yàq ci benn barab boo xam ne suuf si dafa mel ni comme farine bi ñuy toggee. Noonu la suuf si mel, muy bis penc.
Noo ko fekkee moom Cheikhul Khadim?
Dama fi ma taxaw ci biir mbooloo ñëpp nekk ci jaaxle, yëkkati seen bopp jaaxle naan ay waay nu may def ba dem, ay waay fale lañ ne fala Yàlla nekk, fële lañ ne fala Yàlla nekk, ay waay nu may def ba dem. Fi ma taxaw ci biir mbooloo mi amul kenn kenn koo xam ne nekkoo ci état boo xam ne fi mu ne bëgg ngaa dem, waaye man fi ma taxaw daal damaa jékki-jékki yëg ne maa ngi ci ascenseur, lu mel ni ascenseur sax laay wax, ndax fi ma taxaw vitre la, li ma tiim vitre la, ñeenti boor yi lépp vitre la. Damaa jékki rek yëg ne maa ngi ci ascenseur bi, ascenseur bi di jóg, sempiku rek di jóg di jóg, ma di leen seen, di leen seen bañ toll nii gone, di seen nit ñi bañ toll nii ay bébé, di leen seen ba gisatuma leen, seen pënd laay seen, di leen seen ba gisatuma sax seen pënd. Mu bëtt asamaan juróom-ñaar bi, asamaan juróom-ñaar yi jeexee foofu la ajjana yi tàmbalee. Mboolem ajjana yi nag benn bu ci nekk étape par étape la, waaye fa ma fekk Serigne Touba mooy dernière étape ba ca kaw, moo tiim yépp, mooy aljana firdawsi. Bi ascenseur bi yegsee ci buntu kër gi nga xam ne fi laa jëm war fa fekk Serigne Touba, bi ma yegsee ascenseur bi diggante fi mu taxaw ak fi buntu àjjana nekk daanaka ci 4 mètres la toll. Fa la ascenseur bi toll, fa lu toll ni lu mel ni moquette, gën a dijji moquette ba pare gën koo nooy, gën koo taaru, moo làqar ci ko ci buntu kër gi ne trrr déroulé wu comme yow mu sànni sa sijaada boo baxañoon rek, mu làqar ci ko ba egsi ci ascenseur bi taxaw. Ci loolu laa dox ndànk daal di yegsi. Bi may yegsi bay jub buntu kër gi, buntu yi dañoo ubbi seen bopp, ma dugg. Buntu boo jub day ubbi boppam. Maa ngi fekk Sëriñ Tuubaa mu toog ci fauteuil boo xam ne taar bi mu taaru kenn mënu la ko wax ci àddina, yor kurus guy neef ne si mel ni or. Waaw, ma egg si jox ko sama loxo, su jot ci loxoom ñetti yoon, dal di fóon loxoom, mu dal di fetta su joxoñ ma benn bunt. Bunt bi ma joxoñ damay Mooy bu mooy bu laa fekk ñu koy jàng ci biir te doo gis ñi koy jàng.
Ban xasida lañ fa doon jàng? Mooy
Doo gis ñi koy jàng. Ma raam dugg. Bi may raam bay jub bunt bi, bunt bi ne ŋayeet ubbeekul boppam, ma dugg. Bi ma duggee daal di toog, mooy bu bi jolli, mooy bu lañ fa doon jàng te waaye doo gis ñi koy jàng. Déedéet, doo ko gis. Amul jant, amul bruit, amul tàngaay, amul dara.
Lépp or la nag, lépp or la ak jama. Waaw, Sëñ Tuubaa moo ma yóbbu àjjana en 1994. Loolu moom mi ngi ci vidéo, mi ngi ci cassette boobu nga xam ne moom la ma journaliste boobu defaloon en 84. Tasaaroo na ci àdduna bi, cassette boobu. Tasaaroo nañ àdduna bi yëpp, déglu nañ ko. Lii may wax fii yëpp, xëy na télévision laay doog a feeñ tey, waaye def naa ko ci cassette yoo xam ci rajo yi lañ ko daan def. Nit ñi doon ko multiplier, di def ay clé ak ay CD di ko déglu. Waaw, waaye amul fii lenn lu ma wax loo xam ne gan la ci ñi ma xam. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ne depuis 18 ans maa ngi koy wax. Depuis 88 maa ngi wax ne gis naa Sëñ Tuubaa.
Depuis 88.
88 ba léegi ku ma xam.
Te boobaak léegi amul kenn ku taxaw weddi.
Kenn du ko weddi, ndax lu wér la. Lu gis nga, waxu dëgg bu jógee ci xol, ci xol la jëm. Amaa nag nga nangu ko, am ñàkk ki ñaanu wax ko ne dëgg la, wa illaa nag ki ñaan nekk ci yow ba doo ko dëggal. Waaye moom lu jóge ci xol, ci xol la jëm. Tey ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa du ko kenn di waxal loo xam ne nii loolu amoo ko ci moom. Non, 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 loolu doo ko doo loolu mënul durer sax. Mais 88 ba léegi nee naa la ku ma xam-xam nga ne nee naa la gis naa Sëñ Tuubaa tant de fois. Dama daan wax tant de fois, mujj mënatuma lim sax nombre de fois yi. Wax dëgg Yàlla xamatuma nu mu toll.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh bi. Ci say miracle, dafa am lu xewoon ci diwaanu Pikine, ci benn chauffeur bu doon publicité.
Waaw, chauffeur bu doon yoroon oto buy publicité Sokola, mu fekk ñu ñuy taxaw nii ci digg yoonu mbeddu suuf di waxtaan ci Sëñ Tuubaa. Oto bi génn ci mbeddu marché dimanche bi rek, jeexal presque marché bi, deuxième angle rek, mu war a tourner, ñëw ne tourner rek, dal di yem ci ñun ñu taxaw ci digg bi di wax Sëñ Tuubaa. Man boo wax Sëñ Tuubaa du ma ko dagg. Mu egsi ne day jàll. Nit ñi di génn, kenn ku ne détaché wu fi ñu taxawoon, di détaché wu, man ma taxaw di eggale li may wax. Ñaar donga bu taxawoon ak man di insister, moom mu taxaw klaxonné klaxonné, man ma ne xisa bi ma eggale moom dana jàll, ma doog a wàcc yoon wi. Ah, waa ji daal di génn far frappé porte bi, oto daal ne ma: "Yow mii laay waxal, ñëpp dem nañ nga taxaw. Ah, lan moo tax nga taxaw? Damay jaar sa kaw de." Ma ne ko: "Barki Cheikh Rafal, mënoo ko." Mu ne ma: "Damay jaar sa kaw." Ma ne ko: "Mënoo ko." Mu giñ ci ab sëriñam ba mu yaakaar moom bokkut ci yoon wi, daal ne ma: "Damay jaar sa kaw." Ma ne ko: "Mënoo ko, mbaa boo ko mënoon nit sax da nga ko dul def. Foofu nga taxaw doo fi jóg, boo fi jógee dañ la fay jëlee." Waaw, mu dugg ci biir, démarré oto bi, daal di débrayer oto bi fay. Mu débrayer oto bi fay, mu débrayer oto bi fay, mu génn ubbi capot bi, lamb lamb lamb, ñëw taalaat oto bi fay. Dañoo mujj wooye oto mu ñëw remarque ko, moo ko ñëw takk ko ay buum, lonk ko yóbbu. Looloo ko fa jële. Waaye la ma ko noonu, boo fi jógee dañ la fay jële. Loolu Sëñ Tuubaa def.
Loolu la Sëñ Tuubaa.
Pikine gépp dagg ñëw fàq di seetaan.
Jërëjëf.
Waaw, oto bés pulu nag. Bu bés pulu bu do ñi fàttaliku 1994 96 nañ fàttaliku loolu. Mi ngi amoon mbeddu tali, mbeddu marché dimanche bi, avant nga yegg deuxième robinet. Am na ay menuisier métallique yu nekkoon foofu seen wet, ñoom ñoo dikkoon di ko dimbale ci oto bi.
Jërëjëf.
Bisimilah.
Jërëjëf. Fàttaliwaat internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan que Cheikh Mohamed Ndiaye, jaamu Cheikhul Khadim, moom la ñu seet siwaat ba tey. Li ca li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim defal, daf la feeñu, bind ci sa jëmm.
Waaw, ay yoon sax Sëñ Tuubaa daf may feeñu man guddi, ñëw fekk ba tiim ma fi ma tëdd, mu ñaanal ma ci sama bopp dem. Loolu ay yooni yoon, loolu ay yooni yooni yoon, lu dul jeex, lu dul jeex. Sëñ Tuubaa du gëj ci man, bu ñëwee day taxaw ci sama bopp lal, tiim ma, ñaan sama bopp bi, teg ci loxoom, ñaan tufli, daal di dem. Waaye am na ci guddi goo xam ne moom damaa jékki-jékki rek yëg ne mi ngi ci biir néeg bi. Waaw, néeg boo xam ne tëj nga kook caabi aussi, te yow rek yaa fa fanaan. Ma jékki-jékki yëg ne ku tedd kaa ngi ci biir, ndax ni ma ko yëgee mooy maa ngi doon nelaw, waaye damaa yëg mu jël baaraamam di bind ni ci sama jëbi, di tàmbale nii, tàmbale nii, waaw, di bind dem.
Baaraam yu sell.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, xool loxoom bii di bind, bu bindee ba fii mu jëlaat, jëlaat beneen, jëlaat ba karkari loxo bi ci sama jëbi, moo doon daw sama yaram. Ba ma ne xefeet yeewu, ma ne xefeet yeewu, xool ni yem ci moom muy bind. Ma may ko mu jël temps ba bind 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 ba pare, ñaan tufli sama bopp, daal di génn. Waaye ma ne la day bind ba sama yaram wi di daw. Waaw, karkar ji nga xam ne sax bruit bi nga xam ne bu doon xalima da nga yëg ni muy def ci àlluwa ja, baaraamam bi ni muy def ci sama jë bi sax, man dama koy dégg samay nopp. Kar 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 nga xam ne buy bind bruit bi dama koy yëg ba pare, damay yëg tam muy daw sama yaram. Ba man sama jëm bopp ma xam ne macha Allah, ku tedd ki daal kenn du moom. Baaraam sangañeelam bii la ko doon bindee. Bu bindee ba mu yegg mu bind bind bind, bi mu paree nag ba dem, bi bët setee, li ci yéeme mooy dañoo toog di ndekki ay vers 11 heures. Sama tut tànk bi ma tuddi Sëñ Tuubaa ci boppam, moom moo ne nii tap tap yaay ji. Boobu moom mi ngi am 3 ans rek, 3 ans, 4 ans, daal ne tap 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 ci pooj yaay, yaay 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 ji ne ko Njaay, mu ne ko biig sama turandoo ñëwoon na fi. Mu ne ko biig, kenn bàyyiwul xel ci li muy wax, waaye bi mu ne sama turandoo ñëwoon na fi, ñëpp ne tekk, ne ko nga ne lan maam Xaadim? Mu ne biig sama turandoo ñëw na fii ci kër gi. Waaw, dafa dugg ma gis ko. Boobu man dama doon nelaw, waaye dama génn mu dugg sama néeg papa. Bi mu fa duggee nag dafaa yàgg.
Yàgg na fa tuuti, daal di génn ñëw fii ci néeg bi, waaye bi mu dikkee nii duggut ci biir, dafa def nii rideau bi rek, daal di ñuy xool nii ñu tëdd, mu daal di may ñaanal, ñaanal maam Xaadim, waaw, ñaanal mu ñaanal ma, ñaanal maam Cheikh, ñaanal maam Jaara, ñaanal la, daal di def nii loxoom, ñaanal ñun ñëpp, mu tufli ñu, daal di dem. Waaw, ci laa ne kon ku tedd ki bi mu ñëwee bi ci man, sama tuutànk bi da ko gént pour doon témoin bi nga xam ne moom mooy xëy wax. Waaye man moom dama ko gis man loo xam ne nii doonul gént, waaye kee moom dane da ko gént bi mu fi ñëwee. Waaw, lu yéeme nag. Serigne Touba na nit ñi xam ne demul fenn, mi ngi fi, il est toujours là, mi ngi fi. Xanaa kay Yàlla baaxee ñu koy gis ak ñu ko du, waaye moom mi ngi fi de, demul fenn de. Loolu mu wax moo wér. Man wax na ma ko au téléphone un jour, may tëdd nelaw, sama téléphone ne kar sonné ci gént gi de. Ma décroché sama téléphone, allo, ma ne waaw, dane ma bisimilah, ma ne ko kooku, mu ne ma Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha, man la Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamed Ndiaye. Ma ne ko waaw, mu ne man na àdduna bépp xam ne man du ma ko fiy jóge, du ma ko fiy jóg, maa ngi fi saa su ne. Loolu Sëñ Tuubaa moom ko wax ci téléphone ci gént. Ma ne xifeet yeewu ne man damay gént di, waaye lii ma gént ne mooy li am, ndax Sëñ Tuubaa lu mu wax looloo nekk.
Wallaay dëgg.
Waaw.
Jërëjëf.
Loolu 2011 la amoon. Waaw.
Am na leneen lu xewaatoon ci diwaanu Pikine.
Muy lan?
Jëwriñu Serigne Touba ba.
Waaw, kër Sëñ Touba. Jëwriñu kër Sëñ Touba ga ca Pikine ka ko doon wattu. Waaw, dañoo tali Icotaf lañ toog, ndeysaan, am kilifa gu mag goo xam ne way juróom ci Cheikh yi Sëñ Touba yi la bokk. Mi ngi toog noonu, nit ñi di ko siyaare ci marché dimanche bi, mbooloo mi toog wër ko, mag ñi wër ko. Ma romb leen jéggi ne asalaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, ma jéggi tali Icotaf bi dugg ci biir cité 3. Def fa daanaka 20 minutes, génnaat, rombaat leen fi ñu toogoon jóobu bu jóg. Ma egg si daal di leen di romb. Jàll tuuti rek, mu jóg topp ci sama ginnaaw ndànk. Koñ bu ma tourné mu tourné topp ci man ba ni ma dugg sama kër, daal di yéeg. Maa ngi dëkkoon au premier étage. Bi ma yéegee rek dafa fëgg, ma ubbi, fekk damaa dugg ubbi dugg rek, toogaguma sax mu fëgg, ma xam ne kii daf ma doon topp. Ma ne ko bisimilah sama baay, yegsil. Mu dugg rek dal di jooy di jooy. Ma ne ko ah sama baay, lan la, mbaa jàmm? Mu ne ma jàmm la boo ma jéggalee, waaye boo ma jéggalul du jàmm de. Ma ne ko lu xew, loo def ba ma lay jéggal ak ma lay ñàkk a jéggal? Mu ne ma yaa ñu romb léegi ci marché dimanche bi, ñu toog ak sëriñ diw moom sëñ diw. Ma ne ko waaw. Ñu nga romb ñu jéggi jàll ci Icotaf bi daal di dellusiwaat. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ba nga ñu rombee daa am kàddu yu fa jib, te ñun ña fa toogoon ci wetam ñoo ko jibal. Bañ ko jibalee def nañu ana yéen ñi di wax ku ci xam jëmm jii di dem. Ñun ñëpp ñu ne ko ah wax dëgg Yàlla xamuñu, xanaa gis ko gisul nii rek ci Pikine, gis ko nii rek, waaye xamuñu ko. Mu ne ah yéen a ko ñeme de, waaye man ñemewu ma ko. Ñu ne ko ah? Mu ne yéen a ko ñeme waaye man ñemewu ma ko. Kii de xanaa gisi leen maqaamam Cheikh diw mi fi ko Sëñ Tuubaa def ci jëmmam ji. Ñoom ñëpp ñu ne tekk, ne ko nga ne lan? Mu ne dama ne xanaa gisu leen maqaamam sëriñ diw mi fi ko Sëriñ Tuubaa def ci jëmmam ji. Nee na ñu ne tekk, mu ne bu ngeen gisatee ni de leen maandu ci moom. Nga xam ne gaa yaa ngi ci biir gaa yi de, barke Cheikhul Khadim, wàllu yu yaa ngi ci biir gaa yi te kenn du leen ko fooge. Waaye xam nga ne ku xool ni dong muy dem nga gis la ko suñ borom defal fa mu ko defal, fa mu ko def ci jëmmam ji. Bari na gaa yu fi nekk yoo xam ne xam nañ li ma suñ borom defal de, ak ka ñoo bari sax ay ponk lañ ci réew mi yoo xam ne kenn ku ne ma ci jàkk rek di nga gis tampon bi fi ko Sëñ Tuubaa def ci sama jëmm ji. Waaw, lu wér a wér la.
Li koy dëggal mooy am na ñu toogoon gis la nga teg ay parfum.
Waaw.
Mbir moomu nu mu demee woon?
Ñooñu dañ maa ziyaare si woon, ñu ngi jóge woon unité 3, benn photographe bu mag bu ñu doon wax Alioune Badara Ndiaye, mu ànd ak ñaari wëllëreem, ñu ñëw ziyaare si ma. Ba ñu yegsee dugg, ñuy toog di waxtaan, ñi ma fekk parfum yi ma nit ñi di indil di ma ziyaare si di ko fasante man coloré, romb na 200 parfum, maa ngi koy teg di ko fomp poussière yi yooyu pour dugalaat ko ci vitrine bi moo ko defoon. Fi ma koy fomp noonu rek, moom mu toog, ñoom ñaar ñi, ñoom ñett ñuy commenté noonu, sama diggante ñoom mat na 3 mètre de, maa nga toogee ne le man. Ñoom ñu toog nii di waxtaan, lépp rek ñi ngi ci biir waxtaan wi, ñuy wax, may wax, ñuy tontu, waaye moom mi ngi naan ci xelam parfum bee daal, cheikh bi daal lii muy wax ne Sëñ Tuubaa defal na ko, bu dee dëgg la, parfum bee mel nangam tudd nangam laa bëgg mu jox ma ko, yëkkati ko jox ma ko addi Sëñ Tuubaa. Ci xelam la ko doon xalaat. Ma yëkkati parfum bi ne ko Seydina Alioune, mu ne gees. Seydina Alioune laa ko daan wooyee ndax li ñu ko tuddee Alioune Badara. Ma ne ko Seydina Alioune, mu ne gees ne ma Mbàkke Bàlla sang bi, ma ne ko am parfum bi def naa ko addi Sëriñ Tuubaa. Dafa yuux ba sama waa kër ñëpp di ko di ñëpp defe ne sax dara la, ñu ñëw fëgg néeg bi, kënka nga di fëgg bunt saal. Ma ne leen mu yuuxu daanu. Waaw, allahu akbar, cheikh bi xanaa bi may wax li ci sama xel da nga ma doon dégg? Ma ne ko Yàlla xam ne ni dégguma la, xaw ma ci dara, yëguma ko sax, waaye Sëñ Touba testé wu ma, Sëñ Touba nga testé. Sëñ Touba moo la xamal ne moo ko def, moo tax mu yebal sama xel ak samay cër, ma jël ko jox la, waaye Yàlla xam na ko ak yonent bi Sëñ Touba ne dégguma la, yëguma ko, xaw ma ci dara. Waaw.
Nga xam ne kenn du Sëriñ Tuubaa.
Wallaay, kenn du Sëñ Tuubaa.
Kenn du Cheikhul Khadim. Waaw, kenn du Cheikhul Khadim.
Da nga am doom joo tuddee yonent bi?
Yonent bi, ñaan naa Yàlla, ndax man sama doom yëpp moom laa ko tuddee, ndax li tax moom laa ko tuddee, man sama doom njaboot Sëriñ Tuubaa laa leen tuddee. Sëriñ Tuubaa doomu yonent bi la leen tuddee.
Ndax dafa am doom joo xam ne sëñ Modou Ba.
Waaw, sëñ Modou Bousso Dieng laa tudd, moom Serigne Fallou. Ah, kooku dama ko bëgg.
Waaw.
Kooku dama ko bëgg, sëñ Modou Bousso Dieng.
Dafa am benn histoire bu leen liyee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, sëñ Modou 3 ans la am. Instant bi muy wax loolu, 3 at la am.
Lan la waxoon?
Dañoo toog, man maa toog nii, boobu laay gis yonent bi mu feeñu ma, te fekk waxaguma ko fenn ci presse bi, bindaguma ko sax Facebook. Ma toog naan ci sama xel de, toog nii ci pliant bii ma toog laa toog, mu toog ci lal bi noonu, di suñ diggante mat na 2 mètre. Moom itam ci sama xel laa doon xalaat de, may xalaat ci sama xel naan man de yonent bi feeñu na ma, feeñu gi ma feeñu dama koo bëgg a publier Facebook, bind ko fa, mbaa ma woo rajo yi mbaa télé yi wax ko. Ba yàgg mel na xel mi naan ma boo ko defee ñu bari mën nañ cee loru, ndax dañ koy jéem a weddi, te ku ko ci weddi dana alku. May xalaat loolu te man bëgguma kenn loru. Ci sama xel fi ma koy xalaat, sama doom ji toog am 3 ans et demi di sëñ Modou daal ne ma: "Hey papa." Ma ne ko gees, fekk moom mi ngi toog ci lal bi yor ay jeux di jouer, man ma toog fi yor sama kurus. Te man li ma loolu bi ma koy xalaat, damaa bàyyi sax wir di ne tekk di xalaat loolu, téye sama kurus nii xalaat. Fi ma koy xalaat rek mu ne: "Eh papa." Ma ne ko yées, mu ne ma: "Yow waxal li nga war a wax rek, wax leen li nga gis te wax leen ni nga ko gisee ak ni mu amee. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmut baax na, lu ci wax lu ci waay wax digganteem la ak Yàlla ak Serigne Touba." Ci xale bu am 3 at, 3 at la xale bi am instant boobu bi mu koy wax. Nga xam ne suñu borom moo yéeme. Waaw, 3 at la xale bi am bi muy wax lool. Ci laa daal di dem nag dugg Facebook, daal di publier photo bi, wax leen exactement ni ma gisee yonent bi ak ni mu demee ci man ba ni mu jàllee ni ci télévision, ci vidéo bi passé. Waaw, waaye
Yaa ngi wax sax ci kurus gi.
Waaw.
Kurus gi.
Kurus gii la.
La sàppale.
Kurus gii la.
Oui.
Kurus gii la. Il y a 18 ans ci ginnaaw, dama tëdd guddi ci gént.
Ci gént.
Ma gént kurus gi di ball meew, meew di ci ball, ma téye ko di ko wérd ba muy ball meew. Ci gént gi maa ngi naan: "Ah, lii de mag, lii la mag ñi daan wax ne mag ñu njëkk ña daanañ yor kurus di wérd ba muy ball meew." Ci gént gi de, man dama ko doon gént de ay 4 heures et demi, parce que damaa wérd ba ay 4 heures nangam nangam, ma dem dallu ji, ay 5 heures mooy ma gént kurus gi, ma yor ko muy ball meew. Waaw, muy ball meew. Ma yeewu ne: "Ah, kon man dama doon gént." Ma continuer samay nelaw, te néeg bi ma doon nelawee ak néeg bi may wérde du benn.
Du benn.
Bët set, ñu yeewu, xëy sangu ba set, dugg ci biir, dem ci biir kër gi, nuyonteeg waa kër gi, saafonteeg ñoom, ñu taaj ndekki li ay 11 heures, ñu toog di ndekki, ndekki ba pare, ma doog a jóg nag dem ci néeg bi may wérde. Te néeg bi may wérde fa laay fanaanal kurus gi. Fii ma ko wékk ni, saa yu ma paree fii laa leen di wékk. Ma waaxu egsi, ubbi buntu néeg bu ma ubbee nag, toujours comme def naa li may war a def yëpp rek, damay jawli sama kurus. Ma egsi rek jawal si kurus gi, ñëw fekk kurus gi di siit siit, di briller, parfum bi ci nekk kenn mënu laa wax xet gi ni mu neexee ci àddina. Neex a neex a neex, ñuul kukku nag, mel ni da nga koo beesal, ñuul kukku kukku, di briller ba pare nag, per yi ci jëmmi boppam sax pour nga décoller ko dafa xawoon collé, xaw ne ñàgg ñàggaaral, ndax parfum bu neex buñ ci def ak doole ji parfum bi. Waaw, ma fekk muy siit nii, parfum fi ma teg ci pliant bi yëpp da ko tooyal. Waaw, loolu moom mi ngi amee woon Cité Fadia, yàggul dara, il y a 18 ans ci ginnaaw. Waaw, nga xam ne daal suñ borom daal may yam daan maye ba tey jógu fi nag.
Wallaay jógu fi.
Waaw, ba tey jógu fi, waaw.
Leneen lum la mayatoon mooy am na ko bëggoon a takk benn xale bu jigéen. Lañ ca wax, lañ ko tontu ak la mbir yi demee après.
Waa, xale bu góor bi mi ngi dëkk Xombol, mais temps boobu mi ngi Géejawaay, doon liggéey village artisanal. Magam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay moo ko fa ne ma sama rakk la. Moom soxna si muy bëgg baayam nangu ko ko may. Xale bi ne ma baayam dane ma duma la ko may. Ma ne ko lu tax mu ne du la ko may? Mu ne ma nee na ma ñett ngi nii yoo xam ne benn dong boo ko ci doonoon du ma la ko may. Du ma la ko may ndax géwél nga te du ma may géwél jabar. Du ma la ko may ndax wolof nga te du ma may wolof jabar. Du ma la ko may ndax murit nga te du ma may murit jabar. Waaw, ne ko benn dong boo ko ci doonoon du ma la may jabar. Kon yow xam nga ne du ma la may jabar. Mu ñëw wax ma ko, daanaka bëri di taa mu muy lewetal bëri, ndeysaan jaaxle lool. Ma ne ko bëgg nga ko? Mu ne, ma ne ko demal nga toog, danañ la ko may. Mu ne ma ah. Ma ne ko dama ne bu fa dem, bu fa yónnee, bu fa téléphoné, demal nga toog, moom moo lay woo may la jabar. Dama koy wax ki nga xam ne nii moom moo ne si maamul wara Afrique, muy sëñ Tuubaa. Kooku laa koy wax, moom mu xam ne doom ji jur la ci am waaye moomu ko, kooku mooy goro bu mag bi. Waaw, ku tedd ki laay wax mu may la ko. Xale bi dem toog, ma ne ko góor ci njëkk a juddu, bu juddoo nag ma ko tudde. Mu ne ma ah, Damaa amoon yéene tudde ko Cheikh Ibra de. Ndeysaan boobu mi ngi def nii Njañ Baay Fall la. Def nii Njañ, damaa amoon yéene tudde ko Cheikh Ibra, ndax fu ma toll amoon yéene bi mu amee doom tudde ko Cheikh Ibra. Ma ne ko tudde ko ko ndax mooy sama kilifa, moo ñu boole yilif. Ma ne ko waaye nag ci barkib Cheikh Fall moom laa lay xamal ne góor a ciy toppaat.
Góor moo ci topp.
Boobu moom man maa ko moom nag moo ko tudde. Mu ne ma barki Cheikh Ibra bu ci góor toppee yow laa koy tudde. Ma ne ko kon baax na, jàppal ne góor a ciy topp, danañ la may jabar, duñ la ci sonal, duñ la ci laaj dara, da nga ko yóbbu mu sëyi sa kër, am fa doom ju góor tudde ko Cheikh Ibra, doom ju góor ji ci topp maa ko moom nag ma ko tudde. Mu ne ma yow laa koy tudde. Mu dem wuy ji pap, mu ñu teg ci 3 semaine, papa yi xale bi woo ko, mu woo ma ne ma ah xale bi de ma woo ne ma bàyyam moo ma soxla. Ma ne ko demal, dalay may jabar. Mu dem, papa ji mu ne ko yónnil say waajur ma may la jabar. Mu yónni ay kilifaam, ñu dem ñu may ko soxna. Xale ba sëy Khombole, dem taawloo fa góor, mu tuddee Cheikh Ibra. Xale bi tegaat ci góor, mu tuddee ko baayam. Ñu teg ci 3 semaines, xale ba faatu. Ba biñ koy tudd dara jotu ko, mu tuddee ko baayam. Ñu teg ci 3 weer, mag ju góor ji mbokkal ndey ak baay moom ko wax, moo dikk ne ma diw de doomam ja judd na waaye faatu na, tudde sama baay la ko tudde mu faat. Ma ne kooku dafa war. Xanaa xamu ne am na doom yoo xam ne naruñu woon a juddu, waaye bu leen góor Yàlla ñaanee fañ leen di jëlee indi leen, la nga ca war a wax wala la nga ca war a def boo ko deful ñoom dañuy dellu, ñoom dañuy dellu, ñooy dellu ndax moomoo leen te xamoo fu ñu leen jëlee.
Déedéet.
Waaw, kenn du Serigne Touba.
Déedéet, kenn du Serigne Touba.
Je suis un fidèle disciple de Mame Cheikh Ibrahima Fall et un esclave de Borom Touba. Man Sëñ Touba ci boppam moo ma wax ne ma Ibrahima Fall mooy sa sëriñ. Man loolu yaakaar naa du ma ne benn Baye Fall amu ko, waaye ñi ko maa ko njëkk a wax bokk. Man Sëñ Touba ci boppam moo ne ma Ibrahima Fall mooy sa sëriñ.
Mooy sa sëriñ.
Waaw, Cheikh Ibrahima mooy sa sëriñ. Dama am bis mu ne man
Da nga doon sàkku ci Serigne Touba Cheikh Ibra seet si la.
Déedéet, waaw, dama doon sàkku ci Sëñ Touba Cheikh Ibra seet si ma. Wa loolu mu defal ma ko, ma gis Cheikh Ibra. Loolu wax naa ko ci vidéo mu njëkk ba.
Mu defal la
Waaye Sëñ Touba dafa am bis muy wax ak man.
Dama bëgg nga fàttaliwaat ko internet yi di seetaan.
Waaw.
Que Cheikh Ibra ba mu ñëwee lam la wax?
Cheikh Ibra bi mu egsee, dama man maa ne Sëñ Touba damaa bëgg nga won ma maam Cheikh Ibrahima Fall sama sëriñ. Damaa bëgg nga won ma ko ma gis ko, ndax mosuma ko gis. Saban du fekk de gis naa Sëñ Touba miraaran ay yooni yoon, waaye Cheikh Ibra mosuma koo gis. Cheikh Ibra ne ma ba Cheikh Ibra dal 3 heures du matin, 4 heures mu egsi, 3 heures demi, 4 heures du matin mu egsi ne ma pëkk pëkk. Ma ne xifeet yem ci moom, mu ne ma sama waa ji la ma wax. Est-ce que xam nga ni Cheikh Ibra sama waa ji la may wooyee?
Fall Ndiaga Yàlla.
Ndeysaan, sëtam ba maam Cheikh maam Ibra Fall, doomi sëñ Modou Fa Fall, rakki sëñ Cheikh Fall Baye góor ji nga xam mook sëñ Cheikh ñoom ñaar seen ñaari yaay bokk ndey ak baay. Yaayam daa nelaw, yaay sëñ Cheikh daa nelaw, ñu jël yaay Maam Ibra dugal ko ci néeg boobu ngir mu uuf sëñ Cheikh, moom mu ñëw am fa Maam Ibra. Ñoom ñaar ñëpp Cheikh Ibra Fall la leen sëñ Fa Fall tuddee. Maam Ibra Fall moom sama waa ji rek la ma daan wooyee, daawut jaar sama tur. Moo tax keroog bi ma Cheikh Ibra ne sama waa ji, ma ne ci Maam Ibra Fall nëbbutu na ba dem. Maam Ibra Fall xamal na ñëpp ne mooy Cheikh Ibra ba dem, te kenn xamuto ne mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ne ma sama waa ji yaa ngi tëdd? Ma ne ko waaw. Mu ne ma, mu jàpp sama loxo yëkkati ma, ne ma jugal ma wan la. Ma jóg taxaw, mu lëng ma, dal ne ma léegi ci timis bi nga naan sëñ Touba damaa bëgg nga wan ma maam Serigne Fall sama sëriñ ba ma gis ko, ndax mosuma ko gis, maa ngi la doon dégg, waaye dama doon xaar mu jox ma ndigal. Moo ma jox ndigal ne naa ñëw nga gis ma. Ne ma nag boo ma bëggatee gis, xoolal ci jëmm ji. Dal ma ne soroor bi, ne ma xoolal soroor bi, boo ko xoolee boo barkeelu leen ci rek dégg ko barkeelu, ndax kii du fi jóg ba ilaa yawmi diini. Ne ma boo ko gisee rek gis nga ma. Ne ma sëñ Touba bëgg na la bëgg goo xam ne loo bëgg mu bëggale la ko, te man yilif na ma yilif goo xam ne lu ma digal danaa ko def, te it yilif naa la yilif goo xam ne lu ma la sant di nga ko def. Ne ma kon bul ñaanati sëñ Touba woo ma, ndax boo ko ñaanee dana ko def, te bu ma ko waxee danaa bàyyi liggéey bii ma koy liggéeyal, te liggéey bi sëñ Touba kenn du ko dagg di ñëw àddinaa ko dellu. Waaw, aw ma jot, damay ramm, xoolal ni ma ñaqe, dama doon ramm. Loolu Cheikh Ibrahima ko wax. Sëñ Touba ci jëmee boppam moo ma wax ne ma man borom Touba damaa mel ni jant, Ibrahima Fall sa sëriñ mel ni weer, bu bëccëgee mu ñëw ci man di fi tàngoor leer, bu guddee mu indi ko jamono di leeral jamono. Loolu sëñ Touba moo ma ko wax. Sëriñ man dama ne la révélation yi nit ñi daan def ñëw di netti naan sëñ Touba newoon na maam diw nangam, am na at sàngam ba mu demee dëkk sàngam, am na kum fa giseel na ko nangam, man loolu dama ko dépassé. Man du ma wax ci loolu. Man dama ne j'ai la dimension de trois de ses compagnons, ñett ci cheikh yi mu àndaloon seen maqaama la ma sëñ Touba jox. Man dama naan sëñ Touba moo ne ma, sëñ Touba nee na ma. Man révélation yu bees yow mës a dégg ci àddina laa lay tegal. Sëñ Touba nee na ma laay wax, du ma netti leeti lu passé de, man sama yëfi bopp laay wax. Ndax sëñ Touba moo ne woon sama tey ju ne day gàcceel sama démb, te lu ma mënoon démb tey laa ko gën a man. Loolu ku ko weddi gëmoo sëñ Touba.
Wallaay jërëjëf.
Dama ne man dama ne sëñ Touba nee na ma laay wax. Boo ko déggee fii bala nga ko déggee dootu gaaw de. Man sëñ Touba moo ma yóbbu àjjana, moo ma woon alluwe ma foos, moo ma yóbbu araf, moo ma wan yonent bi, moo wan Cheikh Ibra Fall, moo ma feeñu di bind ci sama jëb yi comme alluwaam, di ci bind ni mu ko neexe. Te képp ku am bët.
Ci xol mbaa nga am baatin mbaa wilaaya, boo jàkkaarloog man gis tampon bi. C'est sûr.
Ci loolu nga ñuy barkeeloo sax ci waxu ku tedd ki.
Mooy li ma la wax sànq ne la moo ne ma Ibrahima Fall sa sëriñ, Ibrahima Fall sa sëriñ la ma Sëriñ Tuubaa di wax. Man loolu moo ma gën a neex ci àddina, mooy doon gi ma doon taalibe Cheikh Ibra ba Sëriñ Tuubaa ci jëm. Sëriñ Tuubaa taxaw ne sama kanam, julli sama kanam ba sëlmal te néew ma kaay julli. Maa ko seen mu ñëw bokk der bi waaxu ba egsi lal ko sama kanam, taxaw kàbbar julli ba yeggal, doog a wax ak man la muy wax ak man, doog a dem. Te ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa ku war a julli bu la gisee danaa la kaay julli. Ku war a woor dala koy wax boo ko gisee te war ko def. Waaye boo bokkee Cheikh Ibra ba moom mu xam ko, accepté ko, moom xam na ne Cheikh Ibra man damay alali Cheikh Fall. Moo tax ki ma mujj a jébbalu ci moom muy Cheikh Ibra mu wér di sëñ Cheikh Jëmb Fall. Bu fekkee gëm naa ko, gëm Cheikh Ibra, moom mu jël ma ci sama loxo jébbal ma sëñ Moussa Mbacke ni ko téyel ma ko. Kon man sama njébbal ak sëñ Cheikh Jëmb laa wéyal, ndax man du ma jógee nag ci Cheikh Ibra di jébbalu ci keneen. Ku fi toogal Cheikh Ibra nag di sama wasila rek. Waaye daal sëñ Cheikh Jëmb Fall moo ma dénk sëñ Fa Modou Bara Mbacke, te daf ma ko dénk ba pare nelaw. Kon awma droit def leneen lu dul féeteeg sëñ Fa Modou Bara.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh bi, fàttaliwaat internet di ko Cheikh Mouhamed Ndiaye moom la ci seet si. Dégg naa yaa ngi jaay ndomb yoo xam ne nii du ma ko sax yegg.
Ndombo mystique, waaw, ndombo yu yéeme yoo xam ne 94 ba léegi. Lu yéeme laa lay wax, mosuma ko jox kenn bañ ne faatu na ci diggante bi. Ku ko mas a am déegoo de.
Ci ndomb yi.
Lu leer laa lay wax, ku ko mas a am faatoo goo kay laa la wax. Miracle boobu laa la ciy njëkk a xamal. Ku ko mas a am mu ne sa ndigg, kenn ku ko mas a am kuñ ne la faatu na déggaguma ko.
Doo accidenté?
Doo accidenté, bal du la dugg, paaka du la dugg, benn musiba daal, benn xeetu musiba du dal ci sa kaw.
Du dal sa kaw.
Moom ku ko am moom, macha Allah, blindé nañ la. Waaw, kenn du la liggéey, liggéey du la jàpp, doo accidenté, kenn du la rey, kenn du la rey ci àddina. Waaw, kooku moom ku ko xas am moom c'est fini. Waaw, xanaa Yàlla mooy dogal nga matal rek. Waaw, ku matal daal moom matal na, waaye daal am ko ñu ne dañ koo boom wala nangam, loolu moom c'est fini. Kooku ku ko mas a am rek, macha Allah, suñu borom def na. Te nag miracle bi ma la cee xamal mooy 94 ba léegi nee naa la gisaguma ku ko amoon ñu ne faatu na, déggaguma ko de, tàggeeguñ ma kenn ku ko mas a am.
94 ba léegi.
Ba léegi, waaw.
Ndomb yi.
Lépp luy xeetu musiba wala balaa wala ndog da nga ciy mucc.
Jërëjëf.
Incha Allah, ku ko soxla rek fii ba bitim réew, ku ko soxla mën naa ko liggéeyal ak fu mu mën a nekk ci àddina ñu yónnee ko.
Jërëjëf Cheikh bi.
Incha Allah.
Dafa ci bëri ay xarit yu bëri yu may interpellé naa ma dama bëgg tukki, damay lijjanti place mu tëma lool, ñi naa ma damaa bëgg bayre.
Waaw, muy bayre, muy visa, muy ku bëgg place, muy ku jàng ba pare yor ay këyitam te amul liggéey, bëgg liggéey, yor ay diplôme am, wala koo xam ne nii xëy na peut-être mi ngi liggéey waaye bu sañoon am yëfi boppam, koo xam ne day commerce bëgg bayre, wala mu bëgg liggéeyam ubbeeku ak li xeetu liggéey bu mu mën a liggéey, wala muy commerce te bëgg ubbeeku, bayre dañ ko ciy liggéey ci kàttanu Yàlla. Ak luy musle aussi ci pexem noonu, ak luy musle ci cat ci kàttanu Yàlla, ndax bayre day ànd ak muslaay. Waaw, boo amee bayre te amoo muslaay du doon luy gën ci yow. Waaw, moo tax lépp lu ci nit soxla daal, ba ci ku bëgg borom kër wala ku bëgg soxna mu tëko, da ngay gis góor ñoo xam ne dañuy yor lu ne te duñu mën a denc, gis ñoo xam ne dañuy mel nu leen neex te duñ mën a sëy. Yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla, ku ko bëgg daal, bëgg borom kër mu tël toogaay bi yàgg, wala ku bëgg am doom, waaw, yooyu yëpp dañ ci ñaan ci kàttanu Yàlla. Ku ci soxla daal, le marabout sans limite kay damaa yaakaar ne moom.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Mu ne ko ci jeex na tàkk. Jërëjëf Cheikh bi, moom nag moom mooy jaamu Cheikhul Khadim, moom la ñu seet si tey jile. Fi may jeexale nag, Cheikh Mouhamed Ndiaye, dafa am looy fàttali saa su ne, di ko wax keroog na réew mi ku dul murid doo ko jiite.
Waaw, loolu moom maa ko mosoon wax benn journaliste, ne ko les marabouts qui ne sont pas mourides ne dirigeront pas le Sénégal. Boobu Macky Sall laa ko ne mooy toog. Mu ne ma lan moo tax nga ne Macky Sall mooy toog? Waaw, te partem baa ngi nii daanaka amagul 2 weer, loolu foo ko teg? Ma ne ko Macky Sall mooy toog. Waaw, réew mi ku dul murid doo ko jiite. Waaw, loolu kay maa ko waxoon te ñeme naa li ma wax te àddinaa ngi suñ kanam.
Àddinaa ngi suñ kanam.
Waaw, te
Ndax la nga waxoon ci Macky, maa ngi naan Macky Sall, Ablaye Wade, Souleymane Ndéné Ndiaye.
Souleymane Ndéné Ndiaye.
La nga waxoon ci maître El Hadj Diouf.
Maître Karim Meïssa Wade.
Wax ko ci Karim Meïssa Wade. Boobaak léegi
lépp a ngi fi tege. Waaw, ñii fi teg itam, Diomaye day toog 10 ans, jox Sonko mu toog 10 ans. Am na beneen troisième xale bu ndaw boo xam mi ngi étudier, bu paree day ñëw jël 10 ans, muy 30 ans. Waxoon naa ko ci vidéo booy répété waat naa ko ci vidéo bi. Waaw.
Jërëjëf.
Leer laa lay wax. Dama ne n'oubliez surtout pas que le mouridisme est une voie de pouvoir, de miracle et beaucoup d'audace dans le gouvernement de Dieu.
Mais malheureusement, même si tu danses dans l'eau, certains diront que tu soulèves de la poussière. Waaye nañ xam ne Serigne Touba moom moo am lépp, man lépp, sañ lépp, di def lépp nag. Waaw, loolu na ko nit ñi xam.
Jërëjëf.
Mooy lu nit ñi war xam, waaw.
Relation bi nga am Serigne ak Serigne Modou Bara.
Sëñ Moustapha Modou Bara.
Oui.
Ah, kooku kenn la ci man, wax naa la ko au début. Kooku kenn la ci man.
Dama bëgg di tàmbale ci moom, di jeexale ci moom.
Waaw, loolu dëgg la. Kooku kenn la ci man. Kooku damay wax ne dafa nekk ku spécial ci man, dafa spécial ci man, barki Cheikhul Khadim. Sama kilifa ma ko dénk. Moom dafa am beneen mission fi mu ne bu ñuy dox bu bokkut ak bi ñu taxoon a jóg. Waaw.
Ban mission?
Kóllëre lañ seqoon au début ba mu seexal ma far. Léegi nag sama sëriñ bi ma jébbuli, sama kilifa di xalif général des mourides, di Cheikh Ibra Fall, di sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yëkkati ma teg ma ci loxoom ne ko dénk naa la ko. Kon man fi mu ne ànd bi may ànd ak moom obligation la, ndigal laa ci am. Dama ci am ndigalul Cheikh Ibra, moo tax man la maadim Cheikh Ibra Fallam. Kooku moom kenn la ci man. Waaw, di ko ñaanal rek mu yàgg fi te wér.
Allahumma.
Waaw, damay wax ne sañ-sañ bala doon ne ci moom, jagle ga weesu nab juddoom, faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boromam mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Kooku mooy Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké, borom rekk dey, borom guy mbind ak Mbacké Kajoor, borom Busra. Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, septième xalif général des Mourides, moom moo wax ne Serigne Moustapha Modou Bara mooy Serigne Bara moom Sëñ Touba, mooy Serigne Bara Mbacké, waaw.
Jërëjëf.
Loolu du samay wax, waxi sëñ Cheikh Sidi Makhtar la. Nee na lii may wax nag na ci ñëpp bàyyi xel, ndax sëñ Moustapha Modou Bara Mbacké mbusum gone la muñ sol yàpp mag, mooy Serigne Bara Mbacké. Loolu kay day wax joo xam ne moom dafa ànd ak signature boo xam ne ki fi toogal sëñ Tuubaa ko wax. Kon loolu moom macha Allah.
Jërëjëf Cheikh bi.
Di ko ñaanal, xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi te wér rek. Moom mboolem ku mu bokkal sëñ Tuubaa nag.
Amiin yaa Amiin, amiin.
ñëpp nag, waaw.
Xanaa ñu bàyyi rek nga daal di tàggoo.
Waaw, di wax rek encore une fois, je rends grâce à Borom Touba qui m'a transmis des dons inédits. Waaw, sëñ Tuubaa moo ma jox ay dons inédits et unis. Kon nag du ma def lu dul di ko sant fu ma toll, di sant Serigne Touba doole ci li ma ko doon sant. Waaw, di xamal ne daal cant gi am na fu muy tàmbalee, waaye amul fenn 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 fu muy yem, amul yemukaay mukk ci àddina, ndax sëriñ bi li ma defal mënuma koo lim, moo tax sama cant ak moom amul limite. Waaw, di gërëm mbooleem nag koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal ñëpp. Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké, man maay maami Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazamba. Waaw, di fier bu baax Serigne Soye Mbacké Abdou Aziz, sama xarit, sama wolere, sama sëriñ, di way jur ci sama sëriñ ba Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké. Di leen wax ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Ndiaye, élément Serigne Moustapha Modou Bara Mbacké Abdoul Aziz Bara Khadim Rassoul. Moom nag moom mooy maamu Serigne Cheikh Abdoul Khabir Mbacké Lazanba.
Lazamba.
Waaw.
Waaw.
Lazanba.
Waaw, Lazamba.
Bu ñu ko déggee rek xel dafay dem ci sëñ Massamba.
Ci sëñ Massamba Mbacké. Waaw, sëñ Tuubaa ko waxoon Lazamba. Waaw, kon man Cheikh Abdou Khabir man maay maamam, mu doon sama fierté nag, doon récompense boo xam ne bokk na ci récompense yi ma sëñ Tuubaa defal.
Wallaay.
Waaw.
Jërëjëf.
Cadeau du ciel la ci man, récompense divine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, junni ci Yonent bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kii nga xamante ni ba mooy Cheikh Mouhamed Ndiaye, Cheikh Mouhamed Ndiaye, ba nu xamante léegi xam naa léegi mu am 20 at, waaye ci Serigne Touba la ñu xamante, ndax keroog ba nga xamante ne bi jëkk naa ba mu ko jëkkee gis maanaam sama yaram dafa daw, dama ni kii am na lu nekk ci moom. Waaye ba ma xamante ba duggee ak moom, Serigne Touba kese laa gis ci moom. Xam ne defarub Serigne Touba, Serigne Touba moo ko defaral boppam teg ko. Jëflante naa ak moom ay yoonu yoon, waaye la ma xam ci moom mooy Serigne Touba rek. Li ne ci moom Serigne Touba ko ci def. Li fi nekk xam jamono ji nag dafa am noo xam ne nu mu tudde mooy nit ki da Yàlla day def ci moom am ñu taxaw ne tamit du fi am. Te jullit, surtout murit, boo bëggee doon ab taalib da ngay nangu ndogalub Yàlla. Lii mu am Serigne Touba moo ko jox ci lu wér. Def na fi ay jaloore ba tàyyi ci Sénégal, nit ci xam nañ ko. Waaye lii mu def mënoon na toog rek ci këram rek, toog jàpp njàmburam, la muy am Serigne Touba dana ko jox. Waaye ngir dimbali doomu aadama yi moo tax mu wone boppam ni ñëw leen li sama Serigne Touba def, ñëw leen ma tibb jox leen ci. Loolu rek moo tax muy def yenn publicité yeeg naan. Waaye damaa bëgg nañ ko bàyyi xel, jamono ngi ñëw moom ku xeluwul daa xelu, ndax jamono ji tar na tar goo xamante ni Sëñ Tuubaa dénk na ko loo xamante ni mën na ci faj aaju ni. Kon nag nekk loo xam dama koy publicité, waaye lu ma dund la ak moom.
Ñun sëriñ bi rek moo ñor, leneen ñor te xam na ne moom Sëriñ Tuubaa rek ko ñor. Li fi ne mooy nanu maanaam ku ci Yàlla dimbali nga waaxu ñëw, bu doon dara nga fasanteeg moom ko loolu. Nit ku baax la, ab jullit la, murit la, nit ku baax la, ku mën a dimbale doomu aadama. Sëriñ Tuubaa am lu mu def ci moom bu wér a wér wér, xam nañ ko noonu bu wér. Waaw, jëflante na moom ba tey ay yoonu yoon, Sëriñ Tuubaa ko dimbali. Kon nag dañuy ñaan sama borom mu may ko gudd fan ak wér, ndax kat koo xam ne ñay moom des ko ñaanal rëy, ndax bu fi yàggee rek rëy. Nit ku baax la, nit ku bëri yërmande la. Waaw, la fi mu ne nii Sénégal xam nañ ko, bari na fi ay jaloore yo ay mbir yu fi amoon, lu ci bare mooy léegi daf may woo ne ma ah nangam dana am wala nangam ak nangam, waaye toujours ba ma ko waxee ak waxtu boo jotee ba mu ñëwee tamit benn lay doon. Defaru Sëriñ Tuubaa la. Murid yi nag waxuma jullit, waaye murid yi laa bëgg nanu xelu fu ñu ko déggee tamit nañ ko siyaar, ndax la ne ca moom Sëriñ Tuubaa def ko ci moom, Sëriñ Tuubaa ko ci def. Boroomi cër la, nanu boroomi cër la bu wér a wér, loolu xam nañ ko. Kon nag loolu laa xam daal, xam ni dinaa ko wax di ñaan sama borom mu may ko gudd fan ak wér, sàmm sàmm njabootam. La ma bëgg nag moo xam, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal. Waaw, ñoo ngi sant bu baax nag yéen, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا